Mooy dama gis sànq ci commentaire yi. Boy Niang 2 commentaire ne incha Allah je serai roi des arènes.
Loolu la bind.
Waaw, loolu la Boy Niang, loolu la Boy Niang bind. Kon ma xam ne kon ñi ngi bàyyi xel li nga xam moo di Zarak Vision, ñi ngi bàyyi xel li nga xam moo di émission, parce que nag Zarak Vision dafa am liggéey bu am solo bu mu liggéey ci li nga xam moo di làmb. Waaye Modou Lo Boy Niang 2 day làmb joo xamante ne, xam nga léeg-léeg ñaari mbër dinañ taxaw nga ne kii lii la mëne, kii lii la mëne. Kii fii la foore, kii fii la foore. Mais ñoom ñaar dafa am lu ñu bokk nduróole ko. Ci biir nduróole boobu dafa am loo xamante nii kenn ku si nekk da nga ci am bagage boo xamante ne sa yëfu bopp la. Waaw. Ndax bu dee ki nga xamante ne moo di Modou Lo. Modou Lo jafe na arbitre soufflé mu sëkkatal adversaire, imposé la, def la li mu la bëgg a def daal la, jafe na ci làmb. Mais Modou Lo jafe na ci làmb adversaire noo munti toll nga sëkkatal ko mu arrière la, jafe na ci làmb. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Jafe na ci làmb arbitre soufflé Modou Lo ne maay diriger, maay def li may def, damay dem sama yoon. Jafe na ci làmb. Mais jafe na ci làmb tamit adversaire sëkkatal Modou Lo mu daw.
Waaw.
Jafe na ci làmb. Ndax Modou saa boo ko sëkkatalee balaa ngaa déclencher moom xam na boo ñëwee lan la war a teg, xam na ko. Boy Niang 2 nag dafa yor style bëre boo nga xamante nii Boy Niang boo ko sëkkatalee moom li mu gën a bëgg mooy bu mënee teg deux pas arrière mu teg ko pour gën la may confiance nga ne ah kii indiwul dara, bu ma dalee si kawam day jeex. Pour nga dal ci kawam pour mu def li mu bëgg a def. Moo tax ma ne ñoom ñaar dafa am lu ñu bokk ci bëre, mais kenn ku nekk dafa am bagage boo xamante ne da nga ko am ci bëre bi muy sa yëfu bopp. Mooy kii bañu la arrièreal deux pas trois pas pour gën la aspirer. Mais kii moom nee na la arrièreal parce que moom jàpp na ne bu la arrièreal li mu bëgg du ko am.
Waaw.
Parce que Modou moom jàpp na ne bu arrière mbër rek li mu bëgg du ko am. Boy Niang nag moom jàpp na ne su la arrière ci la lay gën a mën a aspirer pour mën a def li mu bëgg a def.
Dëgg la.
Kon tey jii dafa nekk bis ba nga xamante ni nii muy suñu papa Gaston Mbengue.
Waaw.
Jox ñu ko. Teg ko ci loxo ki nga xam moo doomam di Magan Mbengue.
Makan.
Man nag Magan miinu ma ko, Gaston miinu ma ko. Waaye ki nga xam ne moo di El Hadj bi Diène.
El Hadj.
Waaw, su ma nee El Hadj bi Diène, Magan bu ma déggee rek su ma nee El Hadj bi Diène dina ne ah kii kat waaw Kii dina ne kii sama nitu nit la.
El Hadj suma xarit. Dëgg la.
Waaw, man kookoy suma nit. Démb heure bi maag moom ñi ngi toog di waxtaan ci bis bi. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, di ñaanal waa Gaston Production yëpp jàmm ak salaam. Di la wax indi nañ combat royal. Combat royal dafa jàll bu yàggul. Xam nga lu jafe ci làmb dafa am.
Waaw.
Mooy benn saison ñu bëri si ñaari combat royal.
Combat royal, waaw.
Te Modou di bëree ñaar yëpp. Génn si benn bi ak ndam. War a jëm ci beneen ci même gox. Kon dafa am enjeu bu nekk foofu.
Dëgg la.
Roi da daan jël avance ñu ne fin saison la koy bëree.
Waaw.
Modou dafa jël avance, dëgg la, avance ba mu ko jëlee yàgg na. Diggante moo ki nga xam moo di Ama Baldé, ñu koy encouragé bu baax a baax a baax a baax. Mais muy dem di dem ba ci benn saison bi suñu borom dogal ne Modou dina bëree couronne roi bi, teg ko, jëlaat ko, war ko tegaat ci menn gox. Ñu gis coow yi fi amoon yëpp, temps bi duñu ko may pour ñu ciy développer. Mais man damay gën a focaliser wu mooy ci mbër, man ci mbër laay wax quoi, mbër. Mais pas gox bi nii gox bi naa, non, man ci mbër. Ak li ma xam ci mbër. Comprendre nga? Mais tey jii nii man maa la ko wax fii. Boy Niang 2. Boy Niang 2 ci boppam.
Waaw.
Boy Niang 2 ci boppam. Su bëggee am dara ci Modou, su bëggee am dara ci Modou, foog bëreem bi muy bëree mu am lu mu ci soppi.
Mu changé bëre ba.
Non, pas changé bëre ba.
Waaw.
Mu am lu mu ci soppi ndax mbër du daan di daan di daan ba war a bëri roi nga ne ko changé ni ngay bëree. Bu daanoo yaa ko daan. Waaye foog mu am lu mu soppi ci bëre bi.
Ok, lu mu ca war a soppi?
La mu ca war a soppi. Dinaa ñëw toogaat fii si plateau bi.
Waaw.
Jàkkaarloog internet Zarak Vision yi. Jàkkaarloog sama xarit bii. Alpha.
Waaw.
Ma wax leen Boy Niang 2 lan la war a soppi ci bëre bi. Pour bëri ko ak Modou Lo.
Kon ay rendez-vous lay doon ca kanam.
Incha allahu rabi, ndax ci kattanu yàlla diggante organe ak Zarak Vision ci kattanu yàlla tàmbali na waaye du jeex. Waaw, du jeex ndax kër gi sama kër la. Kër gi sama kër la ci kattanu yàlla. Ndax mën naa ne sori woon naa làmb lool lool, waaye li olof Njaay di wax rek, nit boo ko rusul dafa am koo koy rusee. Yow sama xarit nga, waaye Leuz comme li ma la wax sànq rek. Dafa am lu mu def ci man. Dafa am lu mu def ci man. Waaye nag balaa maa dem, xëy na ñi may seetaan ñi ngi naan wax na ci Boy Niang 2, lu tax waxul ci Modou.
Modou, waaw.
Modou Lo dafa am lu mu bëgg ci làmb. Dafa am lu mu bëgg ci làmb, dafa am lu mu bëgg ci biir géew, dafa am lu mu bëgg mbër di ko def pour mu di ko neex.
Muy lan?
Loolu mbóot la. Te loolu Dafa nekkul ci Boy Niang.
Mbóot bi Leuz bëggu ko de. Leuz nee na ngeen di.
Modou li mu bëgg.
Waaw.
Mohamed. Modou li mu bëgg. Mbër di ko def pour mu nekk ci lees ci biir géew. Loolu newul ci Boy Niang 2. Est-ce que dégg nga wax ji?
Waaw.
Modou li mu bëgg ci biir géew, bu arbitre soufflé nga def ko ko, newul ci Boy Niang 2.
Waaw. Ah, mais kon Boy Niang, est-ce que dina mën a réussir loolu? Boobee làmb, est-ce que dina ko mën a réussir?
Kon déggoo ma, waaye dafa mel ni Alpha dégg na ma. Ma tojal la wax ji.
Man de dégguma ko, waaw.
Ma tojal la wax ji.
Waaw.
Mooy Modou ci biir géew day bëgg li nga am ci làmb ji.
Waaw.
Bul hésiter nga ñëw jël si ko. Modou loolu la bëgg ci làmb.
Waaw.
Pour moom la mu bëgg ci yow mu am ko. Te loolu newul ci Boy Niang 2. Boy Niang 2 lu mu am ci làmb, bu koy jëli bopp la koy jëli jee.
Waaw.
Boy Niang arbitre du soufflé mu ne da nga fiy jógee. Te Modou loolu la bëgg ci làmb. Arbitre soufflé mu ne nga ne ko da nga fiy jógee.
Dañ fiy jógee.
Loolu la Modou bëgg.
Jàppoo ni calculer gi di Boy Niang di calculer bokkul ak calculer gi di Modou di calculer.
Non, ñoom ñaar dañuy calculer mais bokkuñu calcul.
Ok.
Mais xam nga ne calculer bi Boy Niang di calculer mën naa perturber Modou Lo ci biir géew. Mën naa perturber Modou Lo ci biir géew.
Calculer ba Boy Niang di calculer mën naa perturber Modou.
Waaw, ci biir géew. Xam nga lu waral wax jooju noonu?
Waaw.
Làmb dañoo jiñ ki nga xamante ne moo Lac de Guiers 2 moo gën a tële ci VIP, dañ ko ko jiiñ. Du samay wax nag, dañ ko ko jiiñ.
Waaw.
Te Modou ñaari combat yi mu bëreeg Lac de Guiers yëpp mën nañ ne wëlbit gàng amul, ñaar yëpp dañoo bëre ba temps bi jeex. Xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Lac de Guiers du def lu mu xamut. Loolu dafa nekk ci Boy Niang, waaye dafa am plus bu nekk ci Boy Niang te new ci Lac de Guiers. Moo tax ma ne la Modou li mu bëgg ci biir géew pour adversaire di ko ko def nekkul ci Boy Niang.
Ok.
Ndax Boy Niang même bu xamee ni lii maa ko moom dama koy jëli, xel la koy jëli jee, du ko jëli jee ak fugg. Parce que Boy Niang da di technicien.
Waaw.
Boy Niang tey jii boo doon rangale mbër yi naan diw mbër la, diw mbër la, diw mbër la, boo ñëwee ba ci Boy Niang 2 doo ne mbër la, nga naan technicien la.
Technicien la.
Te technicien bu ñor nekk xale gëm boppam am doole, mun ngaa rangale 10 mbër mu jëlee fi 10 mbër yëpp. Waaye Modou du mbër.
Modou lu mu doon?
Modou du mbër.
Lu mu doon?
Est-ce que xam nga ne man Yàlla dafa dogal booy Modou Lo Balla Gaye 2 ñoom ñaar laa seetaan mbapat.
Wa.
Ci ñi des ci làmb di bëre laa wax. Ñoom ñaar laa toog di leen seetaan mbapat, di leen seetaan mbapat, dama leen xam bu baax. Kii xam na li may wax. Modou Lo xam nga lu mu xamoon ci bëre? Jox la tànk bi nga jàpp ba doyal mu soog a bëre, loolu la xamoon. Pape Mbaye coach am mu ngi may seetaan, moo ne ko lii rek du bëre.
Waaw. Pambaay.
Bëre bu ñu lay song da ngay song di jàpp tànk di def lii di def lii di def lii ba mu ñor ci. Ba tey Modou bu jàppee ñu bari dañuy wane ginnaaw parce que dañuy xam ne mën na ko, waaye dafa am don ci tànk. Birame Ndiaye mere nañ ko si Eumeu Sène ne coppet tànk bi ñaari yoon. Bécaye ne jeex na, mu ne jeexul.
Waaw.
Birame Ndiaye di suñu kilifa ci parcelle, su xamee mu ñun suñu xamee Modou kon moom xanaa da ko naan.
Waaw.
Moo tax ba mu koy wax ñu bari comprendre ñu woon. Mais Modou Lo ci boppam maa ngi la koy wax ne la du mbër. Modou bari na mbër yu nekk ci làmb ji am benn taay bi gëm ne dañuy yegg fenn fii ci làmb, ci Modou lañ ko gisee.
Dëgg la.
Ndax Modou dafa dugg ci làmb ñu ne du dem, du mbër, dafa gàtt, dafa tuuti, mu gëm boppam di xuus ba doon roi des arènes. Modou bi mu daanee Eumeu Sène amitié, Père Bécaye di suñu kilifa ci làmb, dafa am mot bu mu répété deux ba trois fois. Dafa am wax jum doon tontu wala dafa am wax jum doon leeral, doon ko fàttali ak lu làmb.
Waaw. Ok.
Bi Modou dóoree mu daanu, nañ dem seetaanaat image yi. Dafa ne Modou nekk na roi des arènes, Modou Lo nekk na roi des arènes. Parce que moo boobu dañ ko du ko mës a doon, du ko doon taay bi kii.
Waaw.
Moo tax Bécaye da ko répété deux ba trois fois. Kon Modou su ma nee la du mbër rek, ñi may seetaan xam nañ ne Modou du mbër. Boo déggee du mbër mooy guddul rëyul, guddul tollul ni ñoom, kum ci taxawal nga xeeb ko, mais koo ci dalanteel di nga ne kii liggéey na loo xam ne ni mun naa résister ku ne.
Maanaam toll ni ñoom daal.
Modou Boy Niang seen xeex yi nduróowul, ñoom ñaar ñëpp ay xeexkat lañ, waaye nañuy xeexee bokkul.
Xeex ba. Mais balaa nga ñëw ci xeex bi, sànq wax nga ko sànq, ku mëne tànk la mën ngaa jàpp ci moom tànk ñaari yoon ba ñetti yoon te doo ko daan.
Të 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 të.
Keroog nag Eumeu Sène def na ko ñaari yoon daanu ko.
Waaw, mën na ko,
Waaye est-ce que bu Boy Niang jàppee tànk Modou, est-ce que du ko réussir?
mën na ko lool. Indil ma combat Boy Niang Fu Boy Niang jàppee tànk des fa. Boy Niang soxlawul tànk mbër.
Ok.
Ñu bari xamuñu ko ci moom.
Soxlawul tànku mbër.
Déedéet.
Lu mu soxla moom ca mbër?
Ndigg la.
Waaw, pour takk la.
Parce que Boy Niang dafa am lu mu xam ci bëre. Mooy mbër boo jàppee tànk bi mën nga si def li nga bëgg. Waaye bu dee mbëru tànk dëgg mën na la si def li mu bëgg. Boy Niang seetlul combat am yu bari bu dawee na coppet tànk da koy bàyyi laxasu ndigg la.
Waaw.
Loolu lay bëre ba. Boy Niang loolu lay bëre, mais Boy Niang jàpp tànk des fa. Comme ni Eumeu Sène def Modou Lo. Non, ah, bu dee am na gisuguma ko de.
Kon avantage la ci moom mu jàpp ndigu mais nam ak nang koy jàppee te est-ce que itam.
Non, da nga ma laaj ci jàpp tànk.
Jàpp ba waaw.
Jàpp tànk nga ma laaj. Ma ne la Boy Niang même bu déclenché daw ne coppet tànk Modou. Bu desee si tànk ba dina ma bett. Kon mu def moom mu def lu ma ko xamewul ci làmb boobu.
Ok.
Xam nga làmb doone lii du am.
Waaw.
Mais kenn ku nekk booy wax ci moom rek lam la woon ci biir géew. Loolu rek si foofu rek nga mën a analyser. Boy Niang dafa daw ne coppet mbis ñu yaakaar ne da koy dëj mu kepp tànk laxasu ndigg la fi dégg moom.
Boy Niang mu laxasu ci ndiggu Modou Lo.
Ah Alpha, est-ce que du jëndi 110 loolu la wax sànq de.
Xam nga bari na combat yu ñu fi wax wuree dafay am. Mu trompé. Dal nañu ci diggante Sa Thiès Reug Reug. Dal nañu ci diggante Modou Lo ba Ama Baldé bi. Gis ñu fa bëre bu jaaxal nit ñi. Mais làmb ji est-ce que mën nga faa gis lu mel noonu?
Làmb ji.
Ci Boy Niang li muy wax ni wure.
Wure.
Waaw.
Góobu Modou may ko ko sax.
Ah.
Waaw. Góobu Modou may ko ko. Ma wax la fii tey lu dul deñ ci làmb.
Muy lan?
Du ay xaatim du dara. Làmb Modou Lo Boy Niang bu dépassé 5 minutes. Bu amul victoire à part avertissement. Dañuy match nul.
Ah, bu paase bu weesoo 5 minutes.
Waaw, loolu maa la ko wax.
Ok.
Ndax ñaari mbër la yoo xam ne dañoo bëgg ku leen attaqué. Te maa la ko wax fii ñoom ñaar ñëpp kum si mënta doon ku si attaqué sa morom benn yoon ñaari yoon la nga am bëggoo ko da ngay téye sa bopp. Te nag Modou mooy roi des arènes bi.
Waaw.
Boy Niang mooy xale. Daan ki daan Modou ñaari yoon. Muy Balla Gaye 2. Ñëw am lu mu war a wane. Modou waxuma la ñu conseillé ko de. Waxuma la ñu conseillé ko mais Modou bu ñëwee rek ci biir géew arbitre soufflé mu téye boppam. Bu làmb jeexee kenn du ko mere.
Cey.
Parce que dañ naan mooy roi. Booy bi moo war a ñëw jël si ko.
Waaw.
Couronne bi moom lañ may sens. Moo war a wane boppam. Te comme que loolu mooy li nga xamante ni moo di isilam. Mooy isilu Modou Lo. Modou Lo isilam mooy arbitre soufflé mu cadré la. Mu cadré la. Fermé di la xaar nga déclenché mu riposte parce que contre attaque lay bëree. Mais Boy Niang day mbër boo xamante ni arbitre bu soufflé dina def ouverture mais ouverture bi yëpp da lay ubbil pour nga ñëw. Kii da lay cadré pour boo déclenché mu gis la mais kii da lay ouverture pour nga ñëw. Léegi Modou bu cadré Boy Niang demul jëli ko, Boy Niang def ouverture pour Modou ñëw, Modou demul, fan lañ jëm?
Ok.
Fan lañ jëm?
Waaw. Baadu làmb ñu naqari lay doon.
Ah, bu naqaree du ma bett de, bu neexee du ma bett. Ci kaw ñu jël seen responsabilité.
Organe le premier janvier warul naqari.
Ah, ñu jël seen responsabilité. Li ma la wax kay dafa leer rek. Ñu jël seen responsabilité. Loolu moom fii laa ko waxee Zarak Vision. Combat boobu ñaari mbëri bu ñu jëlu seen responsabilité, combat boobu mun naa naqari.
Mun naa naqari.
Waaw.
Loolu nañ ci dut baaraam.
Te warul naqari, xam nga ndax warul naqari?
Waaw.
Parce que ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ. Père Bagaye ba mu ne attention ce gosse. Je vous l'avais dit, c'est le fils de De Gaulle.
Waaw.
Champion lay doon. Parce que ba muy daan Brise de Mer laajal kii Brise de Mer. Contact sax pour nga rappel ko problème la bi Boy Niang di daan Brise de Mer parcelle ndax boobu Brise de Mer tëna.
Ndeysaan.
Ak xeetu jël ba Boy Niang daan Brise de Mer. Boy Niang combat bu mu jël ñu ne tey mu dee, ku mu daan nga taf sa gémmiñ, kooku taxaw nga ne du mbër, kooku taxaw nga ne du ndaanaan, kooku taxaw nga ne du champion. Ah, boobu dafa fekk da ngaa jëflantewul ak moom. Modou Lo mii jàkkaarloog man moo gën a xam ne ki muy bëreel ndaanaan la.
Ki muy bëreel champion la.
Boy Niang ci boppam.
Waaw.
Deretu xale moo ne ci moom. Mu toll ci digg dooleem. Mais xam na ne Modou fi mu jaar ak gaay, cër bi ci war su ma ko joxul mu jaar fa ak man.
Waaw. Dëgg la.
Kon nag ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Dafa am bis bi lu mu leen war a jaral. Waaye nag bu ñu ñëwee ci biir géew bi, dañu war a jël seen responsabilité. Modou bu mu ne maa roi des arènes rek damay toog xaar ko, bu ñëwee baax na, bu ñëwul baax na. Boy Niang bu mu ne non Su ma demee, su ma essayé, su ma liwee, su ma laawee, waa Pikine, waa lii, waa laa. Ñoom ñaar ñëpp ku ko si def wala conseil bu bari ci combat bi, non, mun nañ dundaat Lac de Guiers 2 Siteu. Mooy bëre ba temps bi jeex. Maa la wax lii.
Loolu am na solo, nañ ci teg baaraam, nañ ci teg baaraam wala ñu duut ci baaraam comme ni ñu koy waxee rek. Suba dañ fi ñëwaat incha allah.
Incha allahu rabbi, di jox rendez-vous.
Yow moom bëgg naa nga may jege chaque jour fii ci Zarak Vision, ndax da ngaa xam làmb lool.
Ah non, ndaanaan yi ma fekk dama tax ma dama toog fee di leen seetaan.
Ndeysaan.
Ndaanaan yi di wax may root.
Ñoom itam Waaw.
damaa root ba mu fees ma ñëw rek yebbi.